Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa xabibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, di ñaan Yàlla dootu xewalam ci réewum Sénégal, di ñaan Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal ak fu waay nekk ci àddina rek, ñu ngi ñaan Yàlla def fa jàmm, di ñaan, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi tëdd, ñaan Yàlla fëgg seen bopp yi bañ jug ba dellu seeni njaboot, ba dellu seeni activité yëpp. Ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo dëdmal yoon di tukki, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, indiwaat leen ci jàmm. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum yoon di wut kayit pour tukki, Yàlla nañ ko Yàlla jox, te bu leen ko joxee Yàlla na leen jëriñ. Am loo xam ne moom du la jëriñ moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lépp loo xam ne yor nañ ko rek, Yàlla nekk loo xam ne nay jëriñ. Kon nag bu leen ko Yàlla joxee, Yàlla na leen Yàlla defal mu jëriñ leen, te bu leen jëriñalee, Yàlla buñ ko bokkoo ñoom kenn kese. Mbokk yi nag, tey ñi ñëwoon ànd ak yéen ci benn mbóot. Mbóot nag boo ko waxee, olof di wax mbóot, waaye dañ koy wax secret tamit. Secret nag mooy loo xam ne dafa nëbb, mooy secret. Ndax secret ñëpp xam nañ ne dañ koy nëbb, ndax arab da koy wax at sirru faktum, secret da nga koy nëbb. Kon nag laa budd kon nag ñi nëbb ko. Waaye am na yenn yoo xam ne bu demee ba toll fa ba doomu jullit yi ci àddina bi yëpp soxla ko, il faut que mu génn pour ñoo ñëpp mën caa jëriñu. Mbokk yi nag, tey ñu ñëwoon ci ay ànd ak yéen benn secret ubbeekuwaay, ñi di ko liggéey ci leket. Balaa boobu dañuy wax ci wàllam ubbeekuwaay. Ubbeekuwaay nag mën na nekk lu nekk, mën na nekk ci àdduna, mooy ubbeeku ba ca àdduna dara dootu la ko xañati, ba gañe nga sa àdduna, comme ni koy olof di waxee. Ubbeekuwaay nag mën na nekk loo xam ne mën nga ubbeeku tey, Yàlla def nga génn àdduna tey, kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ubbeekuwaay nag mën na nekk nga ubbeeku, nit ñi jubal la, alal gi jubal la, jigéen ñi jubal la. Loolu yëpp nag bu ñëwee nag dañ ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si ñooñu ñëpp. Muy lan? Muy alal buñ ko amee, Yàlla bu nekk loo xam ne dañ koy mbewe, wala Yàlla bu nekk loo xam ne dañ koy lekk ñoom kenn kese te buñ ko bokk kenn. Jigéen ñëpp xam nañ ne jigéen fitna la, te kon Yàlla na ci Yàlla musal. Dëgg la nag, kenn mënu ko bañ a am sax, boo demee ba toll soxna danga ko am, waaye comme jigéen ñu la nar a ñëwalee, Yàlla rek moo la mën a musal ba nga mën a téye sa bopp ci ñoom. Ubbeeku waaye nag dañ koy defee, dañ koy liggéey ci façon bu nekk, mais tey moom dañ leen indil façon anam biñ koy xam ne moom lañ koy liggéey ci leket. Ci leket ñëpp xam nañ nag wàllam leket. Leket nag lu nekk la ci mag ñi di liggéey, parce que loo ci mag ñi njëkk ñëpp ci bokk ci àdduna, boo demee seen xàmb yi ci leket lañ koy def, la ñuy naan sax ci leket lañ koy def. Kon nag leket am na loo xam ne moo nekk ci biir leket. Mbokk yi, tey ubbeekuwaay bi nekk secret boo xam ne secret bu jafee gis la ci àdduna ci jamono ji ñu toll. Jamono ji ñu toll moom secret bu jafee gis la, secret bu jafee gis la, waaye dañu ko dem uti fu nekk nag pour bokk mbokk jullit ñi kese. Mu nekk secret boo xam ne nag bu doy war la, boo xam ne yombul am. Mbokk yi nag ñu ñëw fas yéene dugg ci secret bi, di ñaanal Yàlla jullit boo xam ne képp koo xam ne def nga ko rek ngir fajum aajo, Yàlla sottal li nga xam ne moom nga ci yéene, ba Yàlla defar say buntu ubbeeku. Bu nekkee lépp lu ci yéene moo lu rafet rek, Yàlla na ko Yàlla defal, te alal jooju yëpp Yàlla di la ci may, Yàlla nga ko def ci yoonu siraatal mustaqim. Mbokk yi nag ñu fas yéene dugg ci secret bi, mooy da ngay bind xaatim boobu noonu ca digg bi, nga wëralee ko inna haadha la risquna maa lahu min nafaad, moo nekk ci ñeenti bopp koñ yi. Su paree nga dugal bayti xaal bi, mooy xaatim yooyu nekk ci biir, yooyu yëpp da nga koy dugal. Gannaaw loolu bu paree nga teg ci ñeenti xul wallaahu, koñ bu nekk nga bind ca benn, koñ bu nekk gannaaw koñ bu nekk boo ci bindee benn xul wallaahu ahad ba saar ba jeex, allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Su paree nga tracé ñeenti xaatim yii nii ma tracé ci koñ bi nii, ni ma ko tracé noonu, muy xaatimu musallasa boo xam ne moom moo ci nekk. Dafa am yoon xaatim musallasa bi am na bu ñuy njëkkee, am na bu ñuy mujjee, am na bu ci topp, am na fay xaatim bi du ubbeekoo.
Su paree nag gannaaw loolu nga teg ci xul wallaahu ci diggante xaatim bu nekk. Wallahi mbokk mi, maa ngi lay koy waatal ci Yàlla ak yonentoom. Gis nga lii nii, bis boo ko defee am na lu muy ànd ak juróom-ñaari leket nag ci nga koy def. Ci juróom-ñaari leket ci nga koy def. Boo ko defee ci juróom-ñaari leket, juróom-ñaari leket nga bind ko, nga def ko xàmb. Boo ko defee xàmb bind yëpp ba pare, da nga koy teg moom, da ngay jël ndox nga sotti ko ci biir. Gannaaw bi nga xam ne bind nga ko, nga jël ndox sotti ci. Moom nag li muy ànd ak mooy reenu timin timin. Reenu timin timin, timin timin moom ñëpp xam nañ ko, waaye renam nga ngay dem ba ca àll ba nga ut ren gi. Képp koo xam ne nag mënu koo am rek, bu soobee Yàlla bu wootee dañ ko jéem wutal. Nga ut renu timin timin, nga boole ko moom ak renu waswasoor. Renu timin timin ak renu waswasoor moom nga koy boole. Gannaaw bi nga xam ne nag defal nga saafara bi yëpp ba toog, nga wérdu wérdu bii chaque 7 fan nag lañ koy sangoo benn benn. Chaque suba boo xëyee juróom-ñaari lekkat yëpp da nga ci xëpp sa yaram bi ba muy mat 7 fan, ci lay doog a jeex. Waaye chaque guddi boo sangoo ci suba ci ba sa guddi ga, da nga wérdu lii: inna haada la risquna ma lahu min nafaadi. Da nga koy wérdu 4000, 4000 nga koy wérdu ak 422, muy 2222 moo nga koy wérdu, inna haza risquna ma lahu min nafaad. Su paree nga teg ca xul huwallahu ahad ba saar ba jeex, nga teg ko ci moom it nga wérdu ko 2222. Ndax yonent bi far na di ko wax adduhaa u silaahul mu'min, ñaan mooy nandaayu jullit. Kon nag ñun jullit ñi mënuñ lu dul ñaanlu ak ñaan, ñaan ak ñaanlu dong moom lañ am ci àdduna te moom moo ñu dese. Kon nag ñi ngi ñaanal Yàlla bépp wax jullit boo xam ne def nga ko, Yàlla na ci Yàlla may ndam, te Yàlla nga gis, Yàlla nga am li nga xam ne moo nga dem sàkku ba di ko defal lool. Incha allahu rabbi, képp koo xam ne mën na ko defal boobu nga defal ko. Képp koo xam ne tamit Yàlla mën loowu la ko, incha allahu rabbi, xale yi danañ ci teg numéro yi bu soobee Yàlla. Incha allah, képp koo xam ne mën na koo def, may nañ ko ci ndigal ma def. Képp koo xam ne nag mënoo koo def, incha allah boo ko bëggee tamit danañ la ko defal bu soobee Yàlla ak yonentam. Dañ ko fas yéene ñi defal la ko bu soobee Yàlla, ak foo mënti nekk ci àdduna rek, ndax du ma wax Sénégal kese, ak foo mënti nekk ci àdduna rek, incha allah rabbi, bu soobee Yàlla sa yóbbante dana ñëw ba fu teg ko, wala boo demee ba pare nga ñëw bëgg nga ñëw jël si ko, nga ñëw jël si ko nga demaat, incha allah rabbi, bu soobee Yàlla. Ñi ngi nag baalu ñëpp àq, di leen di baal àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, wa ma tawfiqi ila billah, wa subhanallah wallahi alhamdu, shukran lakum, alhamdulillahi rabbil alamin.